Mooy waral nga rey sa doom, rey sa jabar, wala rey loo naqari. Te il faut que nit ñi xam ne muñ boog Yàlla di wax, boo xasee génnee sa ca làmmiñ rek muñ amatul. Muñ sa xol dañ koy téye. Lu naqadi, lu métti la nag. Waaye nag ab jullit ko muñ, ab jullit moom muñ.
Ci xaru moom.
Ah, Yàlla moom wax ne sa Alxuraan, képp ku rey nit te tayu ko dinañ la rey. Bu fekkee nag dafa xaru, dafa xaru reyaale boppam. Dëkk waaye moom ci luñ jàng yi téere yi moom safara la jëm.
Ouzin.
Ci safara boobu sax laay rebondir, ah, bi sama naataango bi ñu toogee bàyyi la fi laaj. Te xam nga moom digge bor la, foog nee naa la ko, dinaa la ko laaj. Alors moom nee na da nga sélectionné daanaka 10 personnes, nit ñi lii ñuy def bu ñu ko bàyyiwul safara lañ jëm.
Waaw.
Lan ngay tontu?
Loolu defuma ko de, Yàlla moo ko sélectionné. Yàlla moo wax ne boo solee gërëfaas, xam nga, qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna la Yàlla wax. Wax leen seen njaboot gi nañ di muuru. Min jalaabiibihinna la wax. Jigéen day muuru. Yéem moo war a feeñ. Jigéen wartu xeeñ parfum. Wartu takk ay fer yu yëngatu. Yooyu yëpp Yàlla da ko tere. Jigéen ju ko def Yooyu yëpp Yàlla da ko tere.
yooyu.
Imaa yi yëpp Yàlla da ko tere. Boo ko defee nag, kon yow yaa ngi indi, yaa ngi provoqué nit ci bàkkaar. Waxuma laa nga dem ci musique, waxuma laa nga dem ci lu neexut Yàlla, bu waat wala soirée, waxuma la formation wala ma góor jigéen ñoon naa ñu ci ñoom. Yi xeet yëpp nag Yàlla moo teg ay article am. Képp ku de ku rey nit fii ci Sénégal, même bu Yàlla tëjut, ka xam nga ne kaso nga jëm. Képp koo xam ne da nga violé xale bu jigéen, kaso nga jëm. Violé mooy nga njaaloo. Boo njaaloo ci Yàlla, donte violé, donte violé amul, bàkkaar la. Xam na xat nit ñi ñu violé naqadee droit. Ba nga xam ne léegi yaatu nañ ko ba ci dañ sax ne sa jabar sax boo ko forcé tëdd ak moom viol la. Nañu bàyyi xel ne Yàlla li gën a naqadi ci moom nga ànd ak jigéen te takkoo ko.
La ilaha illallah.
Ba ëllëg yoon xew.
Kasoog Yàlla.
Yàlla wax na ne bu ngeen demee ba dugg àjjana, ñi dugg àjjana, ñi dugg safara dem safara. Nee na ñi nekk àjjana dañuy jëkk-jëkk rek benn xet bu xesaw di leen traversé. Ñoo waa luy xeñ ñi, ñooy leen Yàlla mooy takk xawraay njaalokat yi, mooy lakk xawraay njaalokat yi, yu jigéen ak yu góor yi. Comme ay safara spécial yoo xam ne fa la ko Yàlla lakkee. Xam nga péem njaalokat sax day xeeñ. Yàlla nee na xawraam njaalokat foo ko fekk day xeeñ. Demal ci ñuy jaay seen bopp, góor ak jigéen ñëpp laa wax nag, ñëpp. Li ma la wax ci téere bi laa nga téere yi day xeeñ. Li ma xeeñ yoon nag noonu laa xeeñee ci sa ci Ñu nangam.
Yàlla mosoo ci xeeñ.
Moo tax bëri na ñuy ñoo gis ñu dox ni seen awra Yàlla lakk na ko bu yàgg.
Xeeña.
Ma ngay xeeñ.
Com fii lay xeeñ te deegul te dama ko ñëw na xew.
Ouzin, nga ne.
Non, en fait léegi lu ma si dolli, xam nga sànq da nga wax lu am solo. Parce que da nga 95% ci wàllu sëy. Dafay rebondir un peu, nga xam ne ñun suñu naataango bu toog. Donc moom du ñàkk dinañ ko introduire léegi léegi, wala sax Vito dina ko introduire. Mais li mu bëggoon wax mooy da nga ne 95%, donc am na benn 5% bu des ñi nga xamante ni du ñu njaalo, du ñu def dara. Teewul ñooñu tam dañuy divorcer.
3% la.
Waa léegi 3% yooyu nga xam ne ñoom dañoo jub, fekk jigéen moo xam dafa toog si pooju ndeyam, ñu daal di koy takk, teewul genre sëy yooyu sax ba léegi dafay am divorce. Donc foofu ñoom lan mooy seen problème ñoom?
Sëy bëriwul divorce nag.
Mais daal quand même.
Te wóoru la ndax sax noonu la demee. L'essentiel mooy man ñi ma xam ci ay nit ñoo xam ne sama wóot lañ, sama xarit lañ, takk seeni jabar fi sama salam te dara xewut, ñu ànd ak ñoom, même bu divorce amee dafay rafet.
Dafay
Ndax Yàlla moo bind, moo daganal sëy, mais daganal divorce. Mais analyse bu ñuy def. Te boo ko càmbaree ba ci biir, effectivement noonu la demee. Sëy bu nekk rek Yàlla bind na am na fu mu yem. Mais li gën a tuut ci sa divorce yi, 1% la ci. Ñi takk jigéen xamal ko góor ba noppi ñu ànd sëy, sëy bi divorce am, moo gën a tuuti ci maanaam ci divorce yi. Te loolu bu waa nag ngir man Yàlla, loolu Yàlla sopp.
Vous êtes sur Sénégal 7 et dans Yàllaay Kese, Serigne Moustapha Dramé. Léegi moom on va parler de politique, fait de société yi gën a marquante moo nekkoon yii nii. Waaye léegi politique la ñuy waxtaanee. Benn spécialiste politique yi nekk ci biir kër gi, ñu mën ci limaat encore Ndiab Bitèye, mën ci limaat Pape Ousmane Mais Penda borom VSD Sénégal, yaakaar naa ne ba mu ñëwee ba léegi yàggoo fi yàqoo fi. Badji Bassène, dalal ak jàmm. Boo paree nag rek mbartalu nag dugg ci Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ndax yaakaar naa ne kenn mënut wax politique te waxoo ci loolu.
Te waxoo ci loolu, effectivement. Donc maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñi ma fekk ci plateau bi, à savoir Vito Gaye ak ki nga xamante ne moom moo di Ousin, nekk fii la ci kër gi waaye nekk ci beneen pàcc, à savoir Dakarnet. May nuyu également Serigne Moustapha Dramé Yàllaay Kese. Man nag dégg naa ko léegi mu apostrophe la am solo, à savoir muur bi. Xam naa ni moom beneen yoon suñu ñeneen jotaay damay muuru, ndax ni buñ la waxee lu lay jëriñ da nga koy daal di jëfee, du dëgg? Donc di nuyu suñu mbokk internet yi nga xamante ne à chaque fois ñoom ñoo safoo programme yu Sénégal 7, rawatina animateur bi nga xamante ni moom c'est l'animateur du peuple, muy Vito Gaye, ak sëñ Moustapha Dramé bi nga xamante ni ci programme bu yees bi ñu tuddee ko Yàllaay Kese. Donc sëñ bi, ginnaaw bañ la nuyoo, jox la sa wàccuwaay ba noppi, dañuy daal di mbartalu rek dugg ak yow ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi ñeel atum 2021. Pourquoi? Parce que tu es très suivi, machallah, et que soo waxee nit yi dañ lay déglu, ñàkkul ni am nga ci sa gis-gis. Bi ci gën a fës nag ci 2021 bi, Vito brossé na ko léegi, à savoir coowal Adji Sarr Sonko. Mu introduire ab plainte le 2 février, moom Adji Sarr teg ko ci kaw kii di Ousmane Sonko, toppee ko wàllu viol ak it lu ci ak yu ni mel ni da ko sàkku. Ci loolee, le 3 mars ñu daal di woo kii di Ousmane Sonko, convoqué ko, ba ay coow jot cee am. Gis ngeen manifestation jot xew ci diggante bi yëpp, ba am ay boutique ñu toj, ay Auchan ñu yàq ak yu ni mel. Mu nekk événement marquant bi nga xamante ni am na lu toll ci 14 personnes, 14 yu nga xamante ni jotoon nañ cee ñàkk seen bakkan ci weeru mars atum 2021. Sa gis-gis par rapport ak événement marquant boobu?
Loolu yëpp mooy ñàkk dund sharia gi, ñàkk dund sharia rek. Toujours lépp dafa dellu ci sharia. Yàlla dafa ne bu amee ku ñëw ne nañu dañ ma sàkku, nañu xool moom mi ko wax mooy kat d'abord. Benn bu fekkee ne man sàkku dëgg la, moom mi sàkku ak moom mi sàkku la concerné. Keneen ku ci wax loo wax du Yàlla wax loo waxulu ko sa bakkan la wax loolu. Yàlla mandu na ba mandu bañ détails yi di am ci affaire de viol. Mu ne même bu fekkee Moustapha Dramé moo jékki-jékki jóge bërëb ñëw doo ñëw ci benn waay bu ñuy wax Laay Mbaw, fekk ko par exemple tey mu am benn gab tudd Gogo, ñu nekk ca néeba, Moustapha Dramé gis leen ñu def rapport. Moustapha Dramé su génne wax ko, Yàlla nee na man na tëj sama gémmiñ gi, man la wax d'abord man naa noppi.
Yow mi mu ko wax.
Man mi gis action bi, man naa noppi. Donte damaa gis xawraam bi di dugg ci PM ndaw si, naa tëj sama gémmiñ gi. Benn ñaareel bi, même bu fekkee ñaar lañ doy, il faut que ñu nekk ñett ñoo xam ne ku nekk day ama ndoor ndoor ci kër Laay Mbaw, fekk action bi ñëpp ñu gis ko ndoor, ñu wax ko. Boobaa nag les charia wax mooy nañ jël Laay Mbaw door ko. Comme mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, bu ñu jëfandikoo woon charia, wax ji di gudd, ndax amuñu dalil, amuñu preuve bu wan ne lii am na, amuñu ay nit ñu témoin ne man gis naa ko, nii laa ko gisee yaqastan ci ay nit ñu màndu, amuñu ko. Kon débat bi boolu wala na tëju tëju. Mu des nag bëgg-bëgg doomu aadama ci bakkanam, mu commencé jur ay politique. Kenn ku nekk noo profité ci benn affaire pour kii fay, pour kii fi mu nekk moo gën a dëgër. Moo war a cool yi bëri.
Ña koy ñàkk seen bakkan nag, ani fan mooy nekk seen taxawaay ci wàllu charia?
Ña ci ñàkk seen bakkan sax moom, bu fekkee ñoom dañuy doon jihaad pour seen réew, maanaam dañuy jógoon di défendre seen couleur pays. Xam nga jihaad dafa yaatu. Boo jógee tey te Sénégal gi tey jii, bu amee luy yàq réew mi, nga jóg taxaw ne damay jaayante lii du fi am, boo ci ñàkkee sa bakkan da nga jihaad, aji na nga jëm, da nga jihaad, parce que ñun ñëpp amuñu lu suñu réew mi. Défendre ko ba du yàqu nag, ku ci ñàkk sa bakkan ci boobu jamono, aji na nga jëm. Problème bi nag mooy jihaad la am du jihaad, naka lañ koy xamee? Parce que ba léegi amuñu preuve ne viol am na, te ba léegi mënuñu weddi ne viol amul. Kon fu ñu ko dëkkalee loolu moom wala wax lam. Yàlla moo xam ñi dee ci li ñu dee, xam viol am na wala amul. Ci mandu te laa wax nag.
D'accord.
Beneen bi nag, doomu aadama yi ñu si dugal seen affaire politique. Képp koo xam ne dañ ci dugal politique,